Quotidien bi di Walf moom tey ci xët bi dafa ñëw ci page 3 bi, daal di ci indi ay leeral ci sortie yi nga xamante ne mooy sortie premier ministre Ousmane Sonko yi nga xamante ne daanaka dafay jur polémique ba nëbb kii di président Diomaye. Ñoom noonu la ñu ko tënkee ci seenu xët.
Titre. Ngoone, yaa ngi ma koy.
Waaw, bu ko lii lii Nga bàyyi.
Waaw. Waaw, moom kay.
En interne suñu paree rek.
Dinaa ci ñëw parce que boo ma interne dama koy externe. Oui, imam, Ci xët wi nga xamante ni Walf Quotidien xëy na ci.
Ayca, wala ma dem.
Dugg leen ñuy dégg lu mel noonu. Ay sortie Ousmane Sonko, moo xam polémique wala sax mu génn publiquement di wax ci réew mi ak tolluwaayam. Li ñuy gis mooy tolle bi muy àndal ak tontu yi ko ciy topp. Mujj dafa mel ni day muur jëf yi nga xamante ne ca beneen wàll ga président de la République mu ngi koy def. Am ñu jàpp ni way, c'est comme si day am benn en tout cas gàllankoor bu muy indi ci liggéey bi nga xamante ne même bu dee am na solo te président de la République mu ngi ci, duñ ko mettre en exergue comme ni mu waree. Gisee nga ni ñi xalaatee noonu que ni ay waxam day mujj nëbb le président de la République.
Moom mënul nëbb parce que wax ji jenn la. Li Bachir wax la Seydina Ousmane wax, li Seydina Ousmane wax moom la Bachir wax. Ñoom problème bi ñu am mooy dañ faa gis ñaari jëmm te du ñaari jëmm, jenn jëmm lañ. Léegi nag mu am loo xam ne mayu Yàlla la, muy Seydina Ousmane dafa bokk ci leader yi nga xam ne Yàlla da leen may kalaama, Yàlla da leen may influence. C'est-à-dire du Bachir kese, mais loolu la ko Yàlla may. Fu mun a tëll comme fa fekk dinañ la fàtte.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, loolu moom Yàlla moo ko may. Bu ne tëll, nit ñi dinañ xam ne ki dugg si du nitu kese kese. Loolu mbiru Yàlla la. Yow mos ngaa gis Ousmane Sonko?
Waaw.
Waaw, yow boo ko gisee rek xam nga ne bokkul ak ñi nga daan gis. Wax dëgg Yàlla, laajal ngoone mii nga xam ne topp na ko fu nekk, dégg nga, gis ko ci xaal bu nekk. Mais ngoone xam ne bokkul ak gaa yi.
Man nag maa ngi ko mujjee gis.
Waaw.
En 2019.
Waaw.
Ah, yow maa la tane.
Kër Kër ndeysaan, xoolal soxna Yacine Fall.
Maa ko ndax keroog.
Boobu mu ngi déclaré candidature am. Dem ba ci biir mu ne léegi renoncé na ci au profit de Ousmane Sonko, mu waroon ko seet si nag. Ma daje fa ak ñoom. Jour boobu laa ko mujjee gis nii.
Waaw, xam nga Xam nga leader yi ci àddina bi de, ku nekk daa am lu la Yàlla may, dafa am lu ñu wuutee.
2019 bi ñuy waajal élection
Abraham Lincoln, si ñi gën a fort ci Amérique ci la bokk. Ñiy jàngale wàllu leadership, ci wàllu motivation, dañ liy joxe lu bari Abraham Lincoln. Xam nga Abraham Lincoln, dooleem ci làmmiñ wi la nekkoon, mais physiquement dafa ñaaw, neexul woon a xool, mais làmmiñ wi moom la Yàlla xorom, dégg nga.
Ba lu mu wax mu neex.
Waaw. Waaw, da ngay gis punkal moo xamante ni yëngal na àddina, mais ci xalima gi rek la ko liggéey. Bu waxee, wax ji du am benn kii.
Léegi sax duñu mën wax.
Waaw, tey ci littérature arabe, ki ñuy tuddee amiru shu'ara, le prince des poètes, muy Ahmad Shawqi, nga xam ne bindam kenn mësul gis mbind mu mel noonu. Bu daan wax doo xam li muy wax. Donc loolu Yàlla moo koy def. Dafa am leader yoo xam ne mënuñu wax, ci xalimba lañ fort, ci taxawaay. Ousmane Sonko nag, bu nee tëll physiquement, di ngeen ne jàkkaarloo naa kilifa. Bu waxee, ku waxoon sa wax dinañ ko fàtte. Loolu du ay Bachir ak kenn de, loolu ñëpp xam nañ ko. C'est-à-dire loolu du débat, loolu ci nit ki la bokk. Tey ku mën a wax fii nii ci Sénégal, Ousmane Sonko wax ci sa wax, danañ la bàyyi ba commenter ko ba pare. Loolu mooy particularité boo xam ne Ousmane Sonko Yàlla defal na ko ko. Wax ji du yem Sénégal sax, duñ ko commenter. Mais àddina yëpp a koy commenter. Lu mu laal rek du bokk ak lu mu laalul. Ñun dañoo ne ki nekk Europe, gis ñuy wax naan bi fi Mélenchon ñëwee, ñuy wax naan dégg nga maam, dafay tolérer góor jigéen ñi, di song fii Sonko. Tubaab yi tiit ñoom Europe, di wax naan LGBT yi ñoom seen affaire dootul baax Sénégal. Ma ne waa Sénégal yi ñoo mal, ñoo ñàkk a maandu, ñoo ñàkk a dëggu. Ñoom tubaab yi ci seen bopp xam nañ li Sonko wax ba mu naqari leen. Yow nga jéem a jël ci ay wax yoo xam ne da nga koy ràbbal sa bopp pour attaquer Sonko. Donc loolu wax ji moom la Yàlla may puissance. Sonko su waxee, waxam day jeexital, waxam day jeexital. Loolu du dara, mais nag loolu ci chance su Bachir la. Du wàññi Bachir, mais da koy yokk.
Da koy yokk. Xam nga tey par exemple dañ koy wax toujours, Bachir ak lu waay mën a wax mooy nit ku Yàlla may ñëpp ko rus. Seetlu nga ko, kenn du ko song. Dégg nga, effectivement man dama naan boo songul Bachir rek song nga ko, parce que boo songee Sonko song nga ko. Yàlla moo créé situation boo xam ne doo xam noo koy lijjantee. Kii da nga koy rus ba bëgg a dee, te boo rusee Bachir yëg nga Sonko te yëgoo ko. Boo songee Sonko songu nga Bachir te yëgoo ko, et pourtant songoo Bachir. Yàlla moo indi situation boobu noonu. Boo jàppee ne ñaari jëmm lañ, da ngay sonn. Ñoom ñaar benn complémentarité lañ bu Yàlla def, ku nekk day mottali sa morom. Ousmane wax na ko bi mu koy tooñ naan maa ko gën a boo maa ko dàq wax, yaa ngi koy fàttaliku. Dégg nga, mais ci méthode ak rigueur Yàlla jox na ko ko. Boobu la tënk yëf yi. Waaw, Ousmane Yàllaa ko may fasaaxa, dafa fasaaxa, lu muy wax day leer te bu wax ci day dal. Loolu nag foo ko gis nitu xol la. Du ma fàtte mukk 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 benn jotaay bu mu ñëwee woon Kër Massar keroog, reer boobu noonu du ma ko fàtte. Dañ ko laaj ci biir wax ji ne ko ndax am nga conseil en communication. Xam nga lan la Sonko wax? Def na man li ma gëm mooy nit conseil ak conseil am ci communication muy dëggoom. Looy wax na nga ko gëm. Waaw, nit lu mu bu xasee wax li mu gëm rek baax na, mais li bon mooy wax loo gëmul. Keroog lii la wax ci jotaay boobu.
Boobu yéen a ngi reer.
Waaw, reer ñu bëri, ay kilifa yu bëri fekkee ko. Dégg nga, boobu tolloogul fi, boobu yëf yi tolloogul fii nii. Boobu dossier Adji Sarr amul dara, amul, dañ koy dàq bees noonu rek. Dégg nga, mu wax loolu, maanaam dëggu googu ak gëm gi mu gëm ak li muy waxee li mu gëm muy jógee ci xolam moo tax waxam di jeexital. Waaw, mais saa yu Ousmane waxee jàppal ne Bachir moo wax, saa yu Bachir waxee jàppal ne Ousmane moo wax. Mooy complémentarité, du ñaari jëmm.
Ndax amul loolee ñoo xamante ne da leen di déranger, parce que tey ndax loolu amul ñi nga xamante ne da leen déranger, ndax tey ni ko Walfadjri xëyee ci yenn ci xët daal di ñëw ni Sonko di waxee léeg-léeg muy jur coow, day nëbb finalement Diomaye. Tey La Tribune tamit xëy na ne seen cote de popularité dafa wàññeeku, ndax Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko bi commencé wul déranger ay nit ba ñuy manipuler une certaine presse pour féewaloo am seen biir.
Waa léegi loolu xam nga ne Bachir digganteem ak Sonko, ku ciy jéem a yàq wala nga ciy jéem a jaxase mooy xamoo Yàlla, xamoo li Yàlla def. Parce que ñoom ñaar seen diggante du diggante caaxaan. Ñoom ñaar seen diggante, diggante yi ñuy jàngale ji ëllëg la ci histoire. Mais lii yëpp dafa bokk ci Macky Sall moo ñu indil situation bii nii.
Naka?
Parce que moo xañ nit ki ay droit am. Dégg nga, ki population bi yëpp bëgg gëm ko, nga taxaw gàllankoor ne du nekk élection. Te dëggantaan sénégalais yi seen xol yi Ousmane Sonko moo ci nekk. Léegi Bachir ci boppam xam na loolu. Xam nga ku dem ba ne la def naa 10 at di xeex pour mu falu te bàyyeeguma, te moom mooy ndey mbilli gi. Mais loolu wax jooju tënku na, parce que xam na li Ousmane moom, xam na li ko Yàlla may. Léegi nag dafa am ñoo xam ne tey seen intérêt dafa nekk ci ñaar ñi ñu féewaloo, parce que politique politicienne la ñuy def, te loolu duñ ci mos a am ndam, duñ ci mos a am ndam. Parce que Ousmane ak Bachir, damay wax ne Yàlla da leen a mooñ ci benn ban. Ruu yi ñu ngi laxasoo ci alamul arwaax, fa lañ xaritoo, tàqalikoo wuñu. Dëgg la de, kii njaga ñaaw la juddoo, kële juddoo ka kële juddee Bawal, waaye seen suuf dafa jaxasoo, seen ruu jaxasoo, seen bakkan jaxasoo. Ruu yi nag bu ñu jaxasoo fa ñu war a jaxasoo ñëw ci monde bii nii, nga bëgg leen teqale, da ngay juum, da ngay perdre sa temps, mais doo ko mën. Lii kii wax ne seen cote de popularité dafa wàññeeku, mais ñu ngi jëm ci ay élections. Waaw, ñu ngi jëm ci ay élections, n'est-ce pas?
Waaw.
Du yàgg dara, dañuy tas assemblée bi, ñu dem ci élections yi, foofu lay leere. Yow mi wax ne seen popularité dafa yokk, waxal ne sa popularité daa wàññeeku, yow waxal sa popularité daa yokk. Du bëggaan ne popularité am daa yokk, loolu la wax moom, loolu la gëm. Ñu ngi jëm ci ay élections, dana leer.
Am na koo xam ne tey boo ko laajoon tey Bougane Gueye, gaayam yi koy liggéeyal toujours dañuy bëgg gëmloo nit ñi ne sénégalais yi da ngeen a juum, Bougane ngeen waroon a fal, ñii waruñu nekk président, Bougane moo waroon nekk président. Donc ñoom toujours li ñu lay wax mooy loo xam ne day ci bëtu nit ñi day doyadal Sonko, da koy wàññi. Te Sonko Yàlla yëkkati na ko ba pare. Soo bëggee noppalu da ngay nangu, loolu la Yàlla def. Mais boo koy jéem a doyadal, jéem ko tuutal, yow yaay tuuti. Loolu nangu, c'est-à-dire dafa am loo xam ne problème mu foi la, problème mu gëm la, problème mu gëm-gëm la, nga xam ne Yàlla moo koy may nit. Loolu boo ko nanguwul rek da ngay sonn.
D'accord.
Sonko popularité am day yokk, day yokk ci Sénégal, day yokk fépp. Te loolu bu ñu demee ci assemblée bii nii ñu dëgmal, incha Allah, xag du wote yi ci la ñuy nattee yëf yi dëgg-dëgg. Dana leer, dinañ xam Bougane moom popularité moo yéeg bu Sonko wàcc.
Ngeen mayul ne am député nag.
Ah.
Taxawaay gi mu taxawee diggante weer yu ñu génn.
Waaw.
Bu ñu xefee lu mu bon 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 bon, bu 40 wala 41 député dina ko am Assemblée nationale.
Kan moom Ousmane Bougane?
Waaw.
Waaw, ay ca dana leer.
Ci taxawaay gi.
Weddi gaa nga mbaakol.
Ah, nañ xaar ba
Weddi gaa nga mbaakol.
Ma nga mbaakol.
Waaw, dégg nga loolu, xam nga wolof yooyu de.
Déedéet.
Xam nga mbaakol.
Waaw.
Dañoo mokkaloon alxuraan.
Rek.
Dafa bëri ñu mokkal alxuraan. Benn waay bu mel ni Ousmane Cissé ñëw ci ay séeréer yu jàngul alxuraan, muy tari rek, mu ngi tari alxuraan foo xam ne xamuñu ko. Léegi séeréer bi ne ko: "Yow li weddi gaa nga mbaakool, boo mokkaleeg boo mokkalul mbaakool lay leeree, mais du reere, du leeree fii."
Du leeree fi, dëgg la.
Waaw, du leeree fii. Waaye Bougane weddi gaa nga mbaakool, bu dee moom am na doole, ñii seen doole wàññeeku na, élection yi dina leer. Assemblée bi mooy atte bi.
Mooy àtte bu leer.
Waaw, mooy atte bu leer. Moo tax yàlla nañ gaaw a yàlla na tas assemblée bi léegi, rapidement ñu dem ci élection yi.
Dina leen bett nag.
Allahu akbar.
Jërëjëf.
Oui, Ousmane, ci une Walf Quotidien, noo ko dégg?
Waaw, xam nga.
Micro bi, waaw.
Wolof Njaay day wax ni kuy woddoo wax.